Yi ñuy topp ci Leewtoo TV, mbégte ak contentement la ñuy am heure bu ñu jàkkaarloog yéen, andil leen li nga xamante ne bii moo gën a fës ci li yéenekaay yi bind ci wàllu làmb. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, jaajëfal leen, fi ñu koy dooree mooy suñu làmb. Ku ne xam na ne diggante Bombardier ak Eumeu Sène, 2 fan moom moo ci des, ñu naan ko jour J moins deux. Ki tëgg boobule combat nag mooy le Don King de l'arène, ñu naan ko Père Gaston Mbengue. Incha Allah combat bi war a am le 27 mars fële ci arène nationale. Bu ñu ci ñëwee, ki nga xamante ne bii moom mooy Aline Gueye di manager ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, nee na ñun waa côté Bombardier pare nañu pour jëlaat suñu revanche ki nga xamante ne bii moom mooy Eumeu Sène. Pare nañu pour daan ko, jël ndam li yóbbu ko fële ca Mbour. Ñu seeti ki nga xamante ne bii moom mooy Ibou Diop, mu ne combat boobule ñu nar a nekk, mu nar a nekk combat ba nga xamante ne bii combat bu neex la. Ñoom nee na pare nan, bu fekkonte ne bii combat bi tey tey la, ñoom pare nan pour bëre ko ndax seen mbër pare na. Jalba mi nga xamante ne bii tamit moom ku ñu xàmmee ci wàllu làmb la, nee na combat bi final lay doon. Combat bi final lay doon ndax ñoom ñaar ku ci nekk soxla nga victoire bi, te ku ci nekk li nga bëgg moom mooy daan sa morom jàll. Suñu làmb ba mu jógee foofu tamit dafa dem Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, seeti fa correspondant bi nga xamante ne bii mooy El Hadj Modou Dieye, mu de sekk waxtaan ak ñi nga xamante ne bii ñooy topp làmb foofu noonu ci Thiès. Ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Cheikh Sow, nekk chauffeur foofu ca Thiès, li mu xam ne mooy combat la ba nga xamante ne bii combat tactique lay doon, combat technique lay doon tamit, ndax ñoom ñaar ay champion loon, mën nañoo bëri te ku ci nekk victoire nga bëgg. Ñu seeti ki ñu tàllal micro Ndeye Maguette Diassé, nekk commerçante foofu ci Thiès. Nee naa la ko, nee na combat la ba nga xam ne combat bu nar a équilibré lay doon. Moom bu doon joxe favori danaan 50-50, du jox kenn li nga xamante ne bii moom mooy faveur bi. Moom nee na li mu gis daal mooy 50-50 la gis ci boobu le combat. Ami Diallo nekk foofu ci Thiès FM, nekk journaliste, moom tamit nee na combat la ba nga xam ne pression bi ci waa Pikine la ëppee. Li tax mu wax loolu, nee na arène nationale mi ngi nekk biir Pikine, Eumeu Sène dëkk biir Pikine, population Pikine ñu ci bëri nar a génn, nar a dem arène nationale, nar a seetaani combat bi. Bombardier di jóge Mbour di fekk si Eumeu Sène Pikine. Loolu moom moo tax mu ne pression bi mi ngi ëppee ci côté Pikine waay yi. Bu ñu jógee foofu, ñu seeti ki nga xamante ne bii moom mooy Baba Camara, nekk chroniqueur. Nee na combat bi ku ci def erreur rek da ngay ñàkk boobule combat, ndax combat la ba nga xamante ne bii dimension bi moo toll foofu. Kon ku def erreur, sa morom mën na koo exploiter, daan la. Bu ñu jógee foofu, ñu seeti ki nga xamante ne bii moom mooy Jax ci combat bi waroon a am ci diggante Kaw Cissé numéro 2 ak Cheikh Tidiane Niang. Nee na Cheikh Tidiane Niang li ko dal mënoon na koo éviter, ndax gala de lutte bi nga xamante ne bii moom moo amoon fële ca Iba Mar Diop te CNG tëggoon ko, waru ci woon a dem sax di bëre, ndax 2 semaines avant sa combat, c'est pas normal ngay compétir yenn compétition yi. Ba tax na mu ne li ko dal mënoon na ko invité mu bañ koo dal. Ba léegi tamit ñëw na ci li nga xamante ne bii moom mooy prolongement saison bi. Nee na àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Bu sañoon CNG du ñu prolonger li nga xamante ne bii moom mooy saison bi. Fi ñu ko fixé woon foofu lañ koy bàyyi, yemale ko foofu noonu, bañ ko prolonger, ndax li ko waral moom mooy nee na bu ñu ko prolonger saison bala di ñëw, incha Allah mën nañ ci teel a dugg, te kon mën na bañ a arranger yeneen mbër yi. Ñu seeti ki nga xamante ne bii moom mooy Lay Ndiaye. Lay Ndiaye nag turam histoire da koy bind ci annales yi. Li waral loolu mooy que Lay Ndiaye mii, suñu làmb nee na moom moo njëkk a organisé fële nga xam ne moom mooy arène nationale. Lay Ndiaye moo njëkk a organisé foofu ca arène nationale combat bu neex doon doxoon ci diggante Sunjuta ak ki nga xamante ne bii moom mooy Pape Sène. Lay Ndiaye nag bi ñu ko laajee, moom nee na làmb doxul, parce que làmb bu doxoon moment bi mën naa dina fekk mu romb fi nga xamante ne bii fi la toll. Nee na nag moom xam na làmb, am na expérience su làmb, te it mën na ñëwaat ci li nga xamante ne bii moom mooy làmb ji. Bu ñu jógee foofu, ñu seeti ki nga combat bi nga xamante ne bii taxawal nañ ko, Alias Balde ak Caatu Fora, nekk duel des bébés. Noonu la ko ki nga xam ne suñu làmb bindee, duel des bébés ficelé par Habib Farhat. Habib Farhat, promoteur boobu nga xamante ne bii ràññee nañ ko bu baax a baax ci làmb ji, moom moo taxawal boobule combat. Bu ñu jógee foofu, ñu daal di dugg ci li nga xamante ne bii moom mooy lutte simple bi nag, ndax xam nañ ne Weekend bii ñu dëgmal, lutte simple incha allah dana wone boppam ci làmb ji incha allah fële ca Fatick. Drapeau Cheikh Kanté, neuvième édition bi, maanaam juróom-ñeenteelu yoon bi, foofu ca Fatick lay doon, arène Ngor Sidd Ndour nekk foofu ca quartier Ndiaye Ndiaye bu Fatick. Teg nañ fa 2 millions 800 lan tegal mbër yi incha allah, mu ñu mën fa xaar ay champion yu bari incha allah foofu ca arène Ndiaye Ndiaye bu Fatick. Bu ñu jógee foofu tamit, gala de lutte sans frappe am na fële ca Falen, ñu teg fa war a am le 25 ak le 27, ñu teg fa li nga xamante ne bii mooy juróom-benn nag ak 20,005. Loolu ca Falen lay amee incha allah bu ci yàlla àndee. Bu ñu jógee foofu tamit, gala de lutte dina am foofu ca Simal diggante le 25 jàpp le 28, 3 jours lay diire. Ñuy teg 17 nag ak 20,000 la ñu tegal mbër yi foofu noonu. Kon xam naa mbër yi ñu ngi waajal fi nga xamante ne bii moom mooy Simal, nekk dëkk ba nga xamante ne bii macha allah dëkku làmb la, dañuy dund làmb te dañoo bëgg làmb. Bu ñu jógee foofu, ñu dugg ci biir tuus ci biir journal bi, seeti ki nga xam ñi nga xamante ne bii ñooy waa Kaffrine ak waa Kaolack, ña ngay waajal drapeau du chef de l'État. Mën nañoo jàpp ne dimanche le 27 incha allah ci la ñu war a def li nga xamante ne bii moom mooy seen sélection, ñu xam ku diggante Kaolack ak Kaffrine, juróomi mbër yi leen di teewal ci tournoi boobu nga xamante ne bii mi ngi war a am fële ca Diourbel diggante le 6, 7, 8 mai incha allah bu ci yàlla àndee. Kon mën nañoo jàpp ne dimanche le 27 dinañ xam Kaolack ñan ñoo leen di représenté ci mbër yi. Kaffrine tamit dinañ xam ñan ñoo leen di représenté ci li nga xamante ne bii moom mooy mbër yi. Mais am na combat ba nga xamante ne bii tamit am na promoteur bu ko bëgg, mu ngi koy dox te it mi ngi ciy def ay jéego. Nee na incha allah bëgg na koo taxawal, mu war a dox ci diggante Mame Balla ak Modja. Modja gis nañ ko ci defet la jóge, ki nga xamante ne bii moom mooy Thiat ba Boy Bambara moom moo ko mujjee daan. Mais digganteem ak Mame Balla am na promoteur ba nga xamante ne bii mi ngi ci dox. Coach bi nga xam ne moom mooy coach école de lutte Balla Gaye, ñu koy wax Lamine Golo, nee na poulain bii di Forza numéro 2 dafa am combat ak ki nga xamante ne bii moom mooy Ama bu Yaraax incha allah dimanche fële ci arène nationale. Ñoom nee nañ pare nan ci côté yépp incha allah ngir jàkkaarloo ko Ama bu Yaraax, jàpp ko daan ko jël ba nga xamante ne bii amul benn werante. Te nee na poulain def na ci moom la nga xamante ne bii incha allah bu jàkkaarloog adversaire am mën na koo daan ci jël bu gaaw. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ci li nga xamante ne bii moom lañ leen andiloon ci ëttu yéenekaay yi bind ci wàllu làmb. Maa ngi jaajëfal sama xarit yi nga xamante ne bii ñoom laa àndaloon, ku ci mel ni sama caméraman bii di Laay Maxtaar, ñu naan ko Umu Laay, ma nga dëkk fële ca diggante Cambérène, Ngor, Wakaam bu jàpp Yoof, dëkk maam Limaamu Laay boobu nga xamante ne bii maam Limaamu moo ne woon yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum, moo randuloo woon géej gi, géej gi randu, mu daal di dëkk ak waa këram, te géej gi ba mu randoo ba léegi dellu sa waatut. Waaye sama xarit bii di Faama gàtt rek ko xaw a yàq, macha allah. Internet yi nag, ku ci bëgg soxna mën ngaa ñëw, ku ci bëgg soxna su gàtt rek mën ngaa ñëw, ma may la Faama Dramé. Mi ngi noonu. Jaajëfal sama tooma Mbay Babacar borom OTV, bég naa ci moom, jaajëfal ko, ñaanal ko jàmm ak salaam. Dig daje incha allah suba ci beneen numéro revue de l'arène fii ci Leewtoo TV. Jaageen jëf.